Fay Oustaz.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Fall.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaan, di leen ñaanal jàmm. Comme ni ñu ko di sàkkoo ci yéen rek. Dégg neen waxtaan wi. Am na solo trop. Ndax ci weer wi ñu nekk muy koor, dafa jaadu ci yu bari ci jullit bi mu di ko taxawee. Surtout ki nga xamee ne dafa woor, dafa am nu war a comportement woo, am nu muy war di mën a def ci bu ko kàttanam ak dina maye. Waaye warta sàggan ci yu bari, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bari waa na kuy taxaw guddi di naafile ba sonn, ba pare du am ci naafilaam gi dara lu dul coono. Maanaam moom lay gaa am entraînement. Waaye bari waa na it ku nekk ci bëccëgu weeru koor woor ba ngoon jot doo ci jëlee dara lu dul xiif. Waaw, xiif doo nga la ciy jëlee. Bëri na ci yi koy waral mooy woor ñàkk a respecté julli. Mooy ca waxtu wa. Ndax julli Alxuraan da ko wutal waxtu. Bañ nañ ko sax ba ne bu imaam nekkee ci jàkk, muy imaamu ratib, war nañ ko mën a may ab diir, comme bu ñuy julli 2h15 war nañ cee mën a yokk 5 minutes yoo xam daneen taaxirlu ndax dana ñëwam du ñëw, ndax loolu imaam rek leen ko jagleel ci koo xamante ne ba du seddee julli. Bu dul imaam nag, julli moom dafa am waxtu. Boo ko deful ci waxtu wa, feneen foo ko defee da ngay fay, da nga am tiyaabu, waaye da nga am tiyaabu ja dana wàññeeku, waaye mën nga ca jëlee bàkkaar yi ndax sàggante lay nuroo. Dafa bëri ci yoo am nag, comme kuy nelaw ngànt la, nelaw ngànt la. Bu borom yeewoo nag wala mu xam ku ko mën a yee, ngàntam dañ na. Waaw, yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, ndax julli moom mooy li nga xamante ne bu nit ki génnee àdduna moom lañ koy laaj. Bu léppam baaxee, ci bu julleem baaxee léppam baax, bu léppam baaxul nag ñu door a mën a lijjanti leneen ndax dana am sansam déet. Waaye bu julli baaxul moom bu ñu am ci moom yaakaar, ndax julli moom mooy ponk bi nga xam ne mooy wóoral ne nit ki jullit la. Mën ngaa bañ a woor sax ñu ne diw, ñuy sikki sàkk ndax duñ sikki sàkk ndax julli nga am doo julli. Li ñuy wax rek, julli mi ngi mel ni ci julli ni mel ci lislaam, mi ngi mel ni jëmmi doomu aadama ak jëmmam. Xam nga nit ki mën ngaa ñàkk loxo, mën ngaa ñàkk lu ne di dund, du la tee dund, waaye bis boo ñàkkee bopp moom, jàpp naa ne leneen la ñuy wax, waaye du ñu wax doomu aadama. Loolu mooy julli nag ci lislaam. Bu dee yeneen cër yëpp mën nañ ko, mënees na koo ñàkk, du tee nag ngay nekk jullit. Waaw, moom lañ Yonent bi doon wax ne feek nit ki mi yaa ngi ko gis muy julli wala nga ko gis ci jàkka ji, foo toll bu ñu la laajee ndax julli la, nel waaw. Bu loolu amul nag, mooy loolu.
Loolu leer.
Ndax benn hakim day nettali ne dafa demoon Màkka aji, jëndoon matériel bu bari. Après mu jël matériel bi ñëw fekk kii julli rek mu dénk ko. Waxul ko ne ko téyel ma ko, waxul ko dara, dafa ñëw rek teg ci wetam dem. Nekk fa diir bu yàgg, réglé li muy réglé, ñëwaat fekk waa ji, waa ji ne ko yow xamoo ma, xamuma la, nga ñëw jël sa matériel bi bàyyi fi. Léegi bu ma demoon ak moom, mu ne ko doo dem ak moom, ndax Yàlla nee na julli day dindi ñaawteef ci doomu aadama, day tax nit ki du def lu bon. Comme Yàllaa ko wax nag, Yàlla du waxee, du wax ci coobareem rek, du jékki-jékki rek wax wala loolu. Looloo taxoon ma jël ko bàyyi ko fi. Xam naa ne fa ma jëm du ma mën a ànd ak moom dem, te ñi fi des ñëpp wóoluwuma ci kenn, yow laa ci wóolu. Kon julli day def ci nit kóolute.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Merci. Jërëjëf Oustaz.
Waaw Oustaz, ñun am nañ benn question.
Wala pour fii question amatul. Looy laaj?
Am nañ
Dañuy laaj, dañuy
laaj. Leer na kay, li ñu bëggoon xam-xam nañ ko.
Duñ tudd tur nag, dañuy laaj de.
Luñ fiy laajati?
Laaj dañ koy def de. Bu ngeen laaj dañ la bàyyi.
Daaj laaj de.
Loo koy laaj?
Oustaz, loo xam nag si nit ku xam ne ni maanduwul, nit ku dul maandu si weeru koor, ku dul maandu, loo si xam?
Maandu ci koor baax na. Dañuy wax ne ku woor lépp sa lépp day woor. Say loxo, say tànk, say bët, sa làmmiñ. Buñ ko waxee mooy sa làmmiñ mooy doo wax loo xam ne waroo ko wax. Wala it doo dem foo xam waroo faa dem. Wala doo def loo xam waroo koo def. Maandu dafa bëri façon. Dafa am maandu goo xam ci diggante ay nit yu xuloo la. Nga fekk ñaar ñuy xuloo, nga àttee.
Nga war a joxe dëgg, nga joxe ko rek te Yàlla rek a tax. Buñ la doon laaj kan moo tooñ, nga ne diwoo tooñ. Dafa am maandu yoo xamante ne ci diggante nit ki la ak njabootam. Mooy juddu na nga tuddee ko tur bu rafet, mën na jàngi nga fexe mu jàng diineem, mën na uti liggéey nga fexe mu am ko, mën na uti soxna nga fexe mu am ko, ak yeneen yi war sa diggante moom fekk muy mat mu kalaf, nga respecté loolu. Bu ëllëgee ci biir, bu génnee mën a jëflante ak yow, bu génnee mën a jëflante ak keneen, bu nekkee ak yow mën a jëflante ak yow, bu nekkee ci biti it mën a jëflante ak ñeneen. Maandu tamit dafa am ci diggante doomu aadama yëpp. Doo leen wax lu leen di lor, doo leen def lu leen di lor, te lépp luñ la teg nga mën koo muñ, nga muñ ko. Moo daan dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa am yu bëri nag. Jamono bi ñu toll nag, nit ki day gis xale def dara. Bu njëkk danga daan gis ku doo nit, maanaam mag ñi niñ daan yaree mooy ñoom seen doom ak doomi jàmbur leen yemale, ñëpp dañ leen a bokk jaboote, ndax fi ñu daan wékk fenn rek la. Mooy ne jamonoy tey, xale tey xamoo lu ñuy doon ëllëg bi, maanaam kii lu muy amee borom xam-xam lay doon, imaam lay doon, borom alal lay doon, xamoo. Kooku bu nekkee ndaw nga war a def ci moom dara defoo ko, wala nga war koo wax dara defoo ko, ba mu jëlee ci loraange ba ëllëg ci biir lim doon mu am ko, mën na laa boole ci noonam. Moo tax dañuy wax ne am na bërigo ci mbartal tegal la. Day jërëjëfalaat bu baax yow moom.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Li may wax rek, ñun duñ ay imaam ak ustaas seen kanam, ñun ay ndongo daara leen.
Dëgg la, dëgg la.
Li Yonent bi doon wax rek, dëkkandoo moom, balaa nit ki di tabax kër, wut dëkkandoo moo gën.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, dëkkandoo bu rafet moo gën fuuf. Loolu moo ñuy liyee.
Ah, dangaa nekk ku baax rek.
Waaw, yow moom loo soxla si ñun rek ak heure bu mën a doon, porte yi ubbi neen ko. Xanaa fi mu toll nii dañuy yeewi rek yegg kër ga.
Jërëjëf Oustaz.
Jox njaboot gi ñu nekk fa.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf waay Oustaz. Ñun daal waa kër gi kontaan nañ si yow. Waaw, yii moom bëgg nañ ko fii. Mais kontaan nañ bu baax Oustaz. Dama nag jàmm.
Oustaz, wax nga lu rafet waay. Kontaan naa de, kontaan naa lool waay.